Jaay loo ma laaj dinaa ko jënd, dinaa la ko jox, nga jox ma ak waxambaane rek. Kon loolu day soññee rek ci wane ne jamono bi nga xam ne yaa ngi nekk ndaw, toll si digg doole, lépp soxla la, àdduna soxla la, saytaane soxla la, nga bàyyi leen fi ñoom ñëpp, jub dëgmal sa borom subhaanahu wa taala. Kon maanaam jamonoy ndaw dafa nekk jamono joo xam ne maanaam, ndax ndaw dañuy wax ne ndaw moom dafa neex influence, ndax saa yoo xam ne ñëw nga indi dara rek, ñoom ndaw ñi dañuy ñëw topp si la ci, duñ xool ba xam lu baax la wala lu bon la. Moo tax ñu ne looy def ci ay ndaw na nekk lu baax, looy def ci seen kanam it, looy jëmbat ci ñoom na nekk lu baax, mooy tax ñoom ñu la cay roy. Buñ la ca royee màggaale ko, buñ ci màggaale nag mooy société bi defar. Ba tey it maanaam ndaw li ni nga xamee ne bokk na ci ay njariñam mooy jàng ci jamonoy ndaw, mooy jamono yi nga nekk ndaw nga dem jàng ji, boo tollee ci jàng nga dem jàngi, bañ a topp football beeg musique bi ak caaxaani ba li nga waroon a xam ci sa mbirum diine wala li nga waroon a xam ci sa mbirum àdduna doo ko xam. Kon jamonoy ndaw jamono la ju am solo, jamono la joo xam ne ju mat a bàyyi xel la, joo xam ne waroo koo jeexal ci ay caaxaan ak fo ak i maanaam ci ak neen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom di yónni dafa nekk ndaw. Bi mu koy yónni mi ngi am 40 ans, mooy 40 at. Te it bi mu wootee ñi ko wuyu si ñëpp, ñi ëpp ci ñoom ay ndaw lañ. Suñ borom subhaanahu wa taala xool ko, jox ko responsabilité ne ko demal woo sa baay yi ak sa maam yi, nee leen ñu dugg si ci lislaam. Kon suñ borom subhaanahu wa taala moo njëkk a jox ndaw responsabilité ci yonent bi ak yeneen yonent ya ko jiitu woon. Ndax bi muy yónni yonent bi ay maamam ak i baayam ñi ngi fi, waaye teewul responsabilité bi ci yonent bi la ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu wootee ñi ko wuyu si ñi ci ëpp ay ndaw la. Ñoom Seydina Omar ak Seydina Aliyun ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon bi ñuy wuyu si woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ci jugee it lu mel ne suñu maam Ibrahima alayhi salaam, bi ko suñ borom subhanahu wa taala di feeñal ci moom ay kimtaan, moom itam ci jamonoy ndaw la ko suñ borom defal mboolem kimtaan yi nga xam ne maam wala boog li ëpp ci kimtaan yi nga xam ne doon na ko am na ci ak dundam. Ndax Firawna moom dictature la woon, te yonent Yàlla Ibrahima mi nga màgge ci biir kër Firawna, ci biir kër Firawna ci la màgge ba noppi nekk yonent. Kon nga xam ne bi nga xamee ne dem na ba màgg fekk fi ay baayam ak i maamam, maam daal ci misaal ay magam, ñuy nekk ci loo xam ne naka sudul noonu la, taxul mu topp leen ci, taxul mu topp leen ci. Dana leen atattaxisu asnaaman aliha, maanaam foofu la jóge, maanaam révolution yu ba woote ci lislaam, ñooñu ñenn ñi gëm ko, ñenn ñi wedd ko. Te Firawna bokk na ci ak dëngam, bokk na ci ak dëngam, doon na wax naan képp ku juddu ci tey góor nañ ko rey, ndax ki ma war a wóotu góor la. Waaye boobu bi muy wax loolu, yonent Yàlla Ibrahima mi ngi ci biir palais bi di daagu te xamul ne moo ko war a wuutu. Bi yonent Yàlla Ibrahima màggee moom itam dafa jël ay responsabilité, xam ne kii kat du ma ne daal inna wajadna abaana ala ummatin rek wa inna ala asarihim muhtadun, déedéet, du ma ne daal la ma fekkoon sama maam yaa ak sama baay di ko def ci loolu rek laa yem. Dañuy wax ne maam bu fekkee da ngaa judd fekk say wayjur ñu nekk ci yoon woo xam ne yoon wu jub la, yow boo juddoo fexeel, boo màggee fexeel ba tegu ci yoon woowu. Waaye lépp loo xam ne lu aajowoo dolli la ci te muy lu baax na nga ko ci dolli, lu ci aajowoo yokkaat, lu ci aajowoo gën a rafetal na nga ko ci def. Maanaam daal na ngay sof di ci dolli.
Waaye bul wuuteeg ñoom. Bu fekkee fekkoo leen ci lu baax nag, yow da ngaa war a sos, fexe ba créer yoon wu baax, yoon wu jub woo xam ne ci ngay tege. Moo tax dañuy wax ne an namuzaj muy exemple ñaar, muy bi nga xam ne da nga koo gis xam ko, muy jëmm joo xam ne da nga koo gis mu neex la nga ne kii kat ne kii laa bëgg a mel. Bu fekkee jëmm ji nga soxla gisoo ko, te yaakaar naa exemple moom warut a jafe ci jamono ji. Ndaw lu nekk war ngaa wut idole, mooy exemple koo xam ne ku tege ci njub la, nga fexe ba jéem a mel ne kooku. Bu fekkee amoo ko ni, yow yaay créer sa exemple bopp ne man kat nii laa bëgg a mel, nangam nangam, teg jaar dox ci yoon woo jaar. Boo ci doxee rek balaa yàgg suñ borom subhaanahu wa taala moo la ciy fekk, ndax suñ borom dafa bëgg mag moo maam ndaw loo xam ne daf koy jaamu. Ndax bokk na ci tomb yi nga xam ne sëriñ bi daana ko wax, mooy suñ borom subhaanahu wa taala bëgg na ndaw, bëgg na mag mu koy jaamu lool, waaye ndaw lu koy jaamu la gën a bëgg. Kon loolu mooy dafa bokk ci ahamiyatu ash-shabaab, mooy importance bi nga xam ne jamonoy ndaw daf koo am. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jamono yi ngeen nekkee ndaw na ngeen ragal Yàlla ci seen ndaw, ndax ndaw lu defaru rek mooy mën a wéet ak jigéen mu woo ko ci boppam mu bañ. Waaye saa yoo xam ne ndaw li defaruwut, kooku moom waxuma laa wéet ak jigéen sax, waaye moom mooy fexe, mooy def ay fexe ba wéet ak moom. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ittaqullaha fi shabab, ndax kat fa inna Allaha xiina baxasani xaalafani shabab wa xaalafani shuyuux fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum. Nee na jamono bi nga xam ne suñ borom yónni na ma, ndaw ñëpp dañoo dëgmal ci gis seen bopp ci sama woote bi. Ndax dañuy wax ne ab système moom bu taxaw, anti système ba koy daaneel, ka koy woote ay génération ñoo ciy gën a gis seen bopp, ndax moom daf koy dund, ñii mu ciy woo itam ñoom it ñu xam li ñuy dund. Ci misaal, bu dee ci wàllum politique rek, maanaam bu dee ab système bi nga xam ne daf fay nekkoon, système bi koy daaneel, ñi nga xam ne maam ñoo ci adopté wu, dañuy nekk ñoo xam ne ñi ki koy woote, kii leader bi, daanaka seen morom lay doon, seen morom lay doon, nga xam ne duñ sore ci ay at, ñooy xam li ñuy dund, ñooy xam jafe-jafe yi nga xam ne maam moom lañu am. Ndax kan mag ñi bëri na ci ay jafe-jafe yoo xam ne du àgg ci ñoom, du àgg ci ñoom, ci ndaw ñi ñoo koy dund, ñoom ñoo koy xam, moo taxit ñoom ñoo ko mën a saafara. Moo tax ñu ne ndaw saa yoo xam ne jëmbat nga ci moom ñaar yi, jëmbat nga ci ndaw ñi ñaar yi, mooy defar nga ab société, mooy al iman wa taqwa. Moo tax boo demee ci suratul Araf, suñ borom mi ngi ciy wax ne saa yoo xam ne ñooñ dëkk bi ak waa dëkk yi ñi ngi gëm Yàlla ak di ragal Yàlla, kon ñun suñ borom dana leen ubbil ay bunt, ay barke yu bàyyi ko ci asamaan ak suuf. Waaye saa yoo xam ne ñi ngi moy, danañ leen wàcceel ay mbugal yoo xam ne maam duñ ko yëg. Kon nañuy góorgóorlu bu baax ñun ndaw ñi ci li nga xam ne maanaam moom mooy li ñu war ci suñu société. Ndax dañuy wax ne jamono ji moom ndaw moom maanaam ñi gën a nekk paa sax fi mu ne maam ñoo koo ci wax mu ne man ndaw laa, kenn nangut a nekk mag fi mu toll. Ak loo nekk nekk mag, buñ la waxee nga ne man man daal xale laa, xale laa. Xale moom kañ lay yem? Koo xam ne xale boo xam dem nga ba am 50 ans wala 60 ans ba def ne xale nga, kooku dangaa war a boole ca bopp ci mag ñi, te li ëpp ci responsabilité yi nga yoroon nga jox ko ndaw ñi, te it encadré leen ñu doxal. Kon ndax ndaw moo mën a doxal responsabilité. Ndax Ibnu Abbas radiallahu anhuma wax na ne suñ borom subhanahu wa taala musta yónni benn yonent lu dul yonent boobu ndaw lay doon. Maa ba'asa allahu nabiyan illa shaban.
Suñ borom subhanahu wa taala musta yónni benn yonent lu dul yonent boobu xale lay doon, nga xam ne ñi muy woo dañuy gis seen bopp ci lim leen di woo. Muy te diine kat dañuy wax ne suñ borom moom subhanahu wa taala diglewut lu kenn mënut, waaye terewut it lu kenn mënut a bàyyi. Kon lum digle yow yaay topp sa bakkan lànk bañ koo def, waaye man nga ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaye lu mu tere it yaay topp sa bakkan nekk ca naan dafa neex ak nangam nangam, waaye mën nga ko bàyyi ndax am na say moroom yoo xam ne defuñ ko. Kon suñ borom diglewut lu kenn mënta def, waaye terewut it lu kenn mënta bàyyi. Jamonoy ndaw nag dafa nekk jamono joo xam ne boo profité wut rek dafa bokk ci yi nga xam ne day yàq dundu doomu aadama saa yoo xam ne profité wu ci. Bu fekkee profité woo ci, fexe ba jaamu ci Yàlla, fexe ba liggéey ci, fexe ba xamlu ci, fexe ba yaru ci, yow boo màggee moom yooyu yëpp moom na la wóor ne maam dootoo ko manati lu dul nga am ndimbalu suñ borom. Moo tax waykat bi wax ne inna shababa wal faraqa wal jida mafsidatun lil mar'i ay mafsada. Maanaam daal jamonoy ndaw ak jamonoy féex, mooy jamono ji nga xam ne dangaa féex te ndaw day féex. Jamono ji nga xam ne maam amagoo soxna, soxla yi bëriwul, ab dépense waru la, foo toll ku la foo toll ñuy dégg sa kàddu gi ngay xàqtaay ak reetaan, kooku jamono jooj jamonoy féex la. Bu fekkee da ngaa continuer ci loolu rek da ngay yàq yow, mooy mafsadatun lil mar'i. Maam daal saa yoo xam ne yaa ngi bëgg a continuer ci dund googu rek, bëgg a daw say responsabilité, bëgg a mën a nekk ko xam da ngay daw responsabilité, yow moom sa dund yàqu na, yow moom dootoo mën a defar. Bokk na ci yi nga xam ne maam dafa war ci ak ndaw, muy bokk ci yi nga xam ne maam dafa am importance ci ndaw li jamono bi mu nekk ndaw mu di ko def, mooy al ijtinaabu bil majalisi saqaaw. Mooy jamono yi nga xam ne yaa ngi ci ndaw, ndax damay wax ne yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu rek doyal na sëkk ab tem. Buntu boobu rek bu ñu ko jëloon tas jàngalee ko ni ñu ko war a jàngalee, doyoon na sëkk aw waxtaan, doyoon na sëkk it ab yóbbal ci ndaw ñi. Moo tax sëriñ bi teel leen a artu ne leen wajtanibu majaalisa saqaaw. Tax la ko jiitu mooy bu leen soxlawoo lu dul ak xam, te it bu ngeen di xamlu na ngeen jàng alxuraan, te it jàng xam-xam. Bu fekkee jàng alxuraan, jàng xam-xam, xam li muy wax, ndax yow sam xel dana la yóbbu ci ngay dem ci jataay yoo xam ne jataay yi texee di la? Déedéet. Kon maanaam li njëkk ci li nga xam ne maam moo gën a mën a defar ab société mooy al ilm, mooy xam-xam. Xam-xam mooy li njëkk ci li nga xam ne daal mooy tax ab société taxaw. Ndax Sénégal gi bañ amee indépendance yàgg na lool, waaye néew na loo xam ne ci biir réew mi lañ koy produire di ko jëfandikoo waat ci réew mi. La maam importé kay la ñuy gën a def, di jële ji ci réewi jàmboor yi di ko indi suñum réew, di gën a may doole yeneen réew yooyu, di manquel doole suñum réew. Saa yoo xamoon ne kon fexe nañ ba maanaam ndaw ñi ñu waajal leen, defal leen ay formation maanaam ci bépp domaine, bu boobaa mooy waral ne économie gu réew mi ndaw ñi ñoo koy téyel seen bopp. Ndax dañuy wax ne jàng moom day tax a xam, waaye formé mooy tax a am capacité. Boo jàngee da nga xam, waaye taxagul nga am capacité mën a taxawal dara. Waaye saa yoo xam ne def nga formation nag, kooku yow moom da ngay am capacité, ndax formation day am yu néew yoo xam ne yow manqué loon ñu la koy mottalil boo nga boole ko njàng. Kon nañ gën a farluwaat ci xam-xam bi, gën a bàyyiwaat xale yi ñu jàng, te it njàng mi mu dëppoo njàng mi nga xam daal moom la diine gërëm, moom la société bi gërëm. Ndax kat Sëriñ Tuubaa wax na ne yéen wax xambaane yi, saa yoo xam ne ragal ngeen gàcc, na ngeen jiital jàng doog a liggéey, am ci jëfe. Bu nee jëfe nag, jaay mi ngay jaay ci biir li nga doon jàng la bokk, takk gi ngay takk soxna ci biir li nga doon jàng la bokk, Maanaam yooyu yëpp jihaad bi ngay jihaad ci yoonu Yàlla ci biir li nga doon jàng la bokk. Kon boo jàngee rek ba xam li nga war a xam, mooy waral nga xam li nga war a def ma ak ni nga ko war a def. Saa yoo xam ne yaa ngi jëf nag, xam nga li ngay jëf waaye xamoo ni nga ko war a jëf. Yow daal yaa ngi jaay waaye xamoo ni ñu war a jaayee, wala boog yaa ngi maanaam leblante ci wàllum banque yi, xamoo ni sariya jàngale wàllum leble. Kon kooku yow lu yàq ci société bi yow yaa ko yàq. Kooku mooy ki nga xam ne maam mooy ki am kersa ci société bi. Ña bi ci des it mooy dañuy wax ne ndaw ñi ñaar lañ, muy ndaw loo xam ne dafa am yitte ju kawe ak ndaw loo xam ne dafa am yitte ju suufe. Ndaw li nga xam ne yitteem dafa kawe mooy ki nga xam ne lu mu fekkoon ay baayam ak i maam daan ko def ci lu baax, dana fexe ba gën koo rafetal, dana fexe ba gën koo yóbbu fu gën a kawe. Liggéey bi nga xam ne maam moom la fekkoon société bi ñu teg ko fa, ki ñu dénk wàllum mbay meeg wàllum napp geeg yu mel noonu, fam ko fekkoon mu fexe ba gën ko faa jële yóbbu ko fu gën a kawe. Bu fekkee yow da ngaa ñëwoon fekk maanaam say waajur nekk ñoo xam ne ay jàngalekat lañ, nan daan jànge bu njëkk Alxuraan ji jenn la, waaye laaj na gën a rafetal, yow itam nga fexe ba gën ko cee dolli, bañ rek ne man kat inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun rek, déedéet. Maanaam daal lépp lum laaj na nga koy def, te it ngay jël say responsabilité ci li nga xam ne maam yaa ngi koy def. Kon loolu mooy li nga xam ne maam moo mën a defar ab société, mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo takkatoo déterminé wu, ñooñu ñooy ñi nga xam ne maam ñoo mën a defar ab société. Waaye bokk na ci nga xam ne maam day yàq ab société mooy tayel. Ba ci maam tayel moom dafa mën a yàq ab société. Ndax boo tayelee rek maanaam ak gouvernement bi lu mu liggéey liggéey ba noppi ndaw ñi tayel, ab liggéeyam du feeñ. Ndax li maanaam marché yi nga xam ne maam moom lay ubbi, projet yi muy ubbi, ay ndaw lay soxla yoo xam ne ñoo ko war a taxaw. Saa yoo xam ne ndaw yi kan tayel nañ ci liggéey, ñooñu moom mooy seen société yàqu na, dootul defar. Kon ndaw ñi war nañoo fexe ba def ci ñoom ak sawarte, maanaam ñu nekk ñoo xam ne ñu mën a liggéey la, te it bu ñuy liggéey ñu bañ a xeeb métier mu dagan. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Bokk na ci yi nga xam ne it day yàq ak ndaw mooy àndandoo. Moo tax olof yi naan wax ma sa àndandoo ma wax la yaay kat. Da ngay gis ndaw loo xam ne day am positif farlu lool, waaye saa yoo xam ne mi ngi ànd ak ñoo xam ne ñu waye di lañ, bu yàggee dañ koy xëcc ca seen waye di googu ak seen ñàkk positif. Saa yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñoo xam ne ci ay caaxaan dong moo ay caaxaan rek moo leen ñor, dañ koy xëcc ci seen caaxaan yooyu. Mooy li ñu waxoon léegi, ndaw dafa neex influence ndax moom du xalaat, maanaam lim gis rek ak ni mu ko gisee rek. Kon la nga leen di wan wala la ngay def ci seen kanam ñu koy gis, wala la nga leen di woo jëme leen ci, na nekk loo xam ne lu baax la, lu amal njariñ société bi la. Saa yoo xam ne def nga ko rek, yow moom bokk nga ci ñi nga xam ne jël nga seeni responsabilité ci ñi nga xam ne maam dañoo wuutu seeni njaboot ci société bi, li leen société bi waroon a defar. Ndax ni nga xamee ne njiit li bu doon jamono yi nga xam ne maam dañ naan buurub jullit dafa am, buurub jullit boobu moo war a, moom mooy responsable bu njëkk. Bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne maam yëf yi tasaaroo na nag léegi, nga xam ne moom képp ku seetaan rek yow yaa yàq, yow yaay premier, yow baay ji ak yaay ji yéenay premier responsable yi nga xam ne yéen a war a wóotu société bi ci lim waroon a defal seen doom jooju. Ndax kat saa yoo xam ne kër gi fexe nga ba yarub diine am fi, fexe nga ba yarub lislaam am fi, yow wuutu nga société bi ci yar gi mu waroon a yar ay ndawam. Nga xam ne maam buñ màggee, buñ génnee ci mbedd mi, kuñ taseel kat da nga leen naw, Waaye kuñ duñ taseeg nit mu leen di xas wala mu leen di muy ŋàññi fan jóge. Moo tax la waykat boo xam ne saa yoo xam ne borom kër gi moom ay ndënd rek lay yor di tëgg, kon waa kër googu moom ñëpp mën a fecc. Waaye saa yoo xam ne waa borom kër gi nag moom maanaam ci lu baax lay woo ay doomam, ci xam-xam, ci alxuraan, ci jikko yu rafet, ci xasida yi, kooku waa kër googu yi ñoom itam noonu rek la ñuy mel. Ñooñu mooy ñi nga xam ne fu ñu génne société bi naw leen. Iza kaana rabbul bayti bi daffi daaribun fa simatu ahlil bayti kulluhumu raqsu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, ndax yow mi nga xam ne yow yaay al murabbi, yow yaay yarkat bi, ni nga mel rek ña ngay yar noonu la ñuy mel ñoom itam. Ñi nga mel ña ngay yar noonu la ñuy mel. Ndaw lit bi nga xamee ne jàng na ba nga xamee léegi xam na lu baax ak lu bon, dafa laaj mu am koo xam ne moo koy wommat ci yoonu Yàlla. Moo tax léeg-léeg nga gis gone gu ndaw muy nekk ci YouTube bi naan ku def lii nangam nangam, di wax ay secret yoo xam ne maanaam ay turi jinne, nga xam ne maanaam boo moytuwul sax mën na jaa jóge dof. Kooku li ko may, li ko yóbbe loolu mooy ñàkk koo xam ne moo koy wommat teg ko ci maanaam yoonu Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne walaazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida. Kon dalay wan ne jamono bi nga xamee ne jàng ba xam li baax ak li bon doyut. Léegi kon léegi des na beneen yoon woo war a jël, muy yoonu dund ak jaamu Yàlla. Li nga doon jàng woon koo jëfe. Léegi nag foofu nag fi la ñëpp yi ñëwee, fi la seytaane di ñëwee, adduna ñëw, alal ñëw, jigéen ñëw, xam-xam ndax ndaw lu jur rek ñii ñëpp feeñu nan la. Buñ la feeñoo nag yow yaay xool ci koy tàmbalee. Bu fekkee dangaa tàmbalee ci alal, yow moom doo am ji maam, da nga am jigéen waaye doo am xam-xam. Saa yoo xam ne ci jigéen nga tàmbalee, doo am alal, doo am xam-xam. Ndax jigéen moom lu ñëw moom nga koy financé bu boobaa. Bu fekkee ci xam-xam nga tàmbalee nag, da nga am alal te it mën ngaa am alal te it mën ngaa am ci jigéen. Kon nañ bañ a yàkkamti, bañ a maanaam riir, maam riir mi bañ ñoo yóbbaale, ñoo xàmmee lu baax ak lu bon te yem ci fiñ ci war a yem. Kon loolu mooy li nga xam ne maanaam bokk na ci importance bi jamonoy ndaw amee. Ndax nit ki kat ñetti ak dundam ñetti xaaj, te ñaari yëpp ak ñàkk kàttan. Muy jamono bi muy doog a gane àdduna, foofu du am kàttan, du mënal boppam dara, ba tàmbalee mën a raam, mën a dox, ba mu yàgg kàttan ñëwal ko, mooy jamonoy ñaareel. Bu ko kàttan gi ñëwalee nag, bu fekkee nekk na koo xam ne ku gudd fan la, dana demaat ba delluwaat ci ñàkk kàttan gi. Kon nit ki li ëpp ci ak dundam ak ñàkk kàttan. Kon jamono ji nga xam ne suñ borom dénk na la kàttan, jamono jooju na nga ci profité bu baax, maanaam bañ koo jeexal ci ak mooy Yàlla. Ndax mooy Yàlla day yàq ab société. Ni nga xamee ne maam day yàq nit ki ci boppam, noonu lay yàqee it société bi. Ndax bu yàqee nit ki, nit ki daf koy feeñal. Bu yàggee moom am na ñu muy àndal, ñooñ mën nañ ko cee roy, ñooñ ñi ñuy àndal dinañ ci roy ba mu àgg fu kenn xamul. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel bu baax suñ bopp ci wàllum yaru ak ci wàllum njàng. Bu dee suñ mag ñi it, ñi ñuy tudde mag ñi léegi, ñoom ñëpp bi ñuy taxawal lii ñu taxawal ay gone lañu woon. Lu mel ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moom itam jamono yi nga xam ne maanaam mi ngi taxawal lii mu taxawal di bind ay téere yu bëree bëri, amagul 40 ans.
Kon loolu rek, te ñun ñi ko léegi da ngay dem ba gis, da ngay gis ku dem ba am 40 ans, maanaam la Yàlla xam doy na, amul dara lu mu taxawal, maanaam boo ko xoolee daal moom amul dara loo koy ñeewee. Loolu nag dund gu retard. Kon nañ koy gën a bàyyiwaat xel bu baax, gën a organiser waat dund gi, ndax ak dund kat dañ koy organiser. Ni nga xam ne maam buñ ne woon maam suuf si rek nga xam ne dañ koy organiser, kon rawat nag ab dund, ndax suuf si nekk ci Sénégal yépp ñun sénégalais yee ko moom. Bu fekkoon ne organiser wuñ ko, kenn ku nekk rek dem rek ne maamoom fii, kii ne maamoom fii, kon bu boobaa kenn du am foo dëkk, oto yi duñu am fuñ jaar, sareet yi duñu am fuñ jaar. Dañ koy organiser, ñu ne nangam mètre carré yi ñii kii moo ko moom, fii la mbedd mi jaar, nangam nangam, fii mooy fi oto yi gaare, nga xam ne oto yi sax sëñun rek fu ñu jekk-jekk gaare fi. Kon loolu mooy waral ak loolu mooy ak organiser wu. Kon ak dund dañ koy organiser, mooy waral ak najaax, mooy ak réussite man cee am. Saa yoo xam ne organiser wuñ dund gi, mooy kenn ku nekk ñu xool lim mane ñu jox ko ko, kenn ku nekk ñu xool fam mane ñu teg ko fa. Loolu ci njëlbeen gi nii maanaam ak naxante moo fay am. Bu yàggee nag, bu ñu demee ba jëmmi jamono, mooy waral échec di am ci yu bëree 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 bëri. Lan moo koy waral? Mooy kenn ku nekk dañ koo tegul woon fan mane, kenn ku nekk dañ koo joxul woon lam mane. Kon nañuy gën a bàyyiwaat xel lool bu baax a baax a baax. Mooy lan? Mooy ndaw ñi ñu leen di teel a jox ay responsabilité, ndax responsabilité bi njëkk ci ndaw mooy bi mu tollee ci war a jàng, nga tànnal ko fu mu war a jàng. Waaye saa yoo xam ne jàng na ba noppi it ba toll ci war a liggéey, nga wutal ko fu mu mën a liggéey. Saa yoo xam ne mi ngi liggéey ba toll ci war a takk soxna, nga wutal ko soxna su baax. Saa yoo xam ne it war naa toll ci sampu kër, tabax yu mel noonu, nga encadré ko, ànd ceeg moom, bañ koo bàyyi. Ndax ndaw ñi maanaam boo leen joxee responsabilité rek, maanaam boo leen bàyyee ñu doxal ko, waaye nag doo leen bàyyee rek, da nga leen di encadré, war leen maa ngi seen ginnaaw. Loolu moo leen di gën a sawarloo. Ndax boo gisee taxawàllu bu bëri gi am ci góor ñi ak jigéen ñi, ñu bëri ñàkk a maanaam teel a takk soxna la. Waaye ndaw li nga xam ne da nga koo teel a takkal soxna, wala nga mu teel a sëy, ab dépense war ko, kooku moom dana xalaat fa leneen lu dana tal leneen lu dul dem di taxawaal. Ndax foofu la mag ñi rawe woon, nga xam ne ndaw li bu daan am maanaam 15 ans, maanaam 20 ans, kooku moom ñu waxal ko waxi takkal ko soxna. Nga xam ne bu ñu ko takkalee soxna moom, li maanaam soxna si day ñëw maanaam dóoraat ko, maanaam sàppiwaat ko ci yu bëree bëri ci ay caaxaan yoo xam ne moo nekkoon ci boppam, nga xam ne moom nu mu taxawoo soxnaam si ak njabootam gi loolu lay wër, waaye dana tal leneen lu dul taxawaalu ak di nekk ci maanaam place yi di fo. Kon loolu itam lu am solo muy teel a takkal soxna yi ndaw ñi. Bokk na ci yi nga xam ne maanaam dafa am solo lool ci ak ndaw, mooy lépp loo xam ne yaa ngi leen koy defloo nga di ca diisoo ak ñoom. Mooy ngay diisoo ak ñoom, bañ a jekki-jekki rek maanaam jëfandikoo sa kàttan ci seen kaw. Ndax suñ borom kat moom moo ne wa huwa al-qaahiru fawqa ibaadihi, te taxul mu jëfandikoo ci kaw jaamam ñi nu mu ko neex. Moom moo not jaamam ñi, kum ko neexoon mu jekk-jekk def la lu ko neex, waaye taxul mu def ko. Dafa organiser dund gi, kii kat bu tollee fii feebar sàngam dana ko dal, bu tollaatee fii dana wér, bu tollee fii dana am lii, bu tollee fii dana nangam, ba keroog muy faatu. Noonu la organiser dundug nit ki. Kon suñ borom mi nga xam ne moom mooy alqaahir sax taxul mu jëfandikoo ñu ko neex ci kaw jaamam ñi, waaye kon yow mi nga xam ne maanaam kilifa nga, war ngaa xam loolu, jël loolu teg ko sa kanam, ba ñi nga xam ne yow yaa leen yilif nga ne leen man kat damay jëfandikoo lu ma neex ci seen kanam wala nangam. Ndax loolu boo ko defee rek mën ngaa jur ak yokkat, mooy ak découragé wu ci ndaw ñi nga xam ne maanaam ñoom nga yilif. Te saa yoo xam ne ndaw ñi xas nañ ba découragé wu ci yow rek, Mooy yow moom échec nga ci la nga doon def ci ñoom. Boo waxee ne ah paa bi kat nangam nangam, paa bi kat day jékki-jékki rek indi kii boppam. Yooyu yu mat a bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mi nga xam ne moo gën nit ñi, suñ borom dane ko wasaawirhum fil amr, na ngay diisoog nit ñi ci seeni mbir. Ndax kat li ñëpp bokk moom maanaam dañ koy waxtaane fexe ba ñëpp jot, mooy li naan li ñëpp bokk ñëpp jot, kooku it lu am solo. Kon jamonoy ndaw jamono ju am solo la ci dundu nit ki, jamono ju am solo la joo xam ne bala ngaa xam solo sim am mooy mu weesu. Moo tax imaam Ahmad doon wax ne ak ndawkat bu ma ko doon misaal dafa mel na daal loo xam ne lu nekkoon ci sama loxo la, ma téye ko ba mu yàgg rek mu jékki-jékki rot, gisatuma. Ma shabbahtu shababan illa bi shay'in kaana fi kaffi fa saqat. Nga xam ne fa la indi faa moom dan lu ñu xataf moom mooy bi ma ko téye rek ci sens rek mu wat, nga xam ne maam day ñëw rek demaat. Kon ak ndaw nekkut jamono ju yàgg, kon jamono la joo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko jox jaam bi, jox ko ci kattan, xamal ko ci li mu war a def. Ndax dañuy wax ne ndaw loo xam ne am na taxaw moom dëgg bi muy toll 25 ans nekk ci digg ak waxambaanaam, kooku moom war naa xam lu aju ci wàllum diineem ak lu aju ci wàllum addunaam, lu aju ci wàllum addunaam. Nga xam ne kon léegi li ko dese mooy lim xam léegi mu jëm koo jëmmal balaa màggat. Ndax kat li nga xam ne suñu borom daf koo def ci yow, yow da ngaa war a fexe ba defaat ko ci ñeneen, waaye bañ koo def ci yow rek mu yem ci yow. Kon loolu it lu mat a sonne la, muy fexe ba di bàyyi xel ndaw ñi, di diisoog ñoom ci lépp loo xam ne maanaam luñ leen di def loola. Ndax ndaw yi léegi si lu jamono ji gën a dem, ndaw ñi ni nga xam ne jamono yi noonu la ñu wuutee, ndaw yi jamono ji noonu la ñu wuutee. Ndax jamono ji njëkk ja ndaw ñi maanaam mi ngi am ba léegi nag, waaye bëreetu. Ndaw ñi nangu woon nañ maanaam yow daal lépp loo xalaat rek teg ko seen kaw, loo ci seeni mbir, lépp lu ñu war a def. Maanaam ci misaal tey bu ñu waroon takk soxna, nga jékki-jékki rek ñëw ne ko soxna saa yi. Loolu bu njëkk ndaw ñi nangu woon nañ ko, waaye léegi si ndaw loo ko defal bëreetut ñi ko nangu. Mën naa am nag, waaye ay benn benn la. Ndax jamono ji moom buy soppiku nekkul ni ñëpp lay soppiwaale, waaye buy yàqu yi ñëpp nekkul ni ñëpp lay yàquwaale. Niki noonu it ni nga xamee ne ndaw yi bu njëkk maanaam bëgguñu woon ay responsabilité yoo xam ne bu ñu leen ko tegee sax dañ koy jéem a daw. Nga xam ne mag ñi da nga daan dem ci kër goo xam ne ab paa bu màggat nga fay fekk boo xam ne moom daanaka mënatul lu bari te teewul mooy yenu lépp. Léegi nag ndaw yi jamono jii maanaam loolu moom bu fekkee mi nga am ba léegi it mën nañ ne wàññeeku, ndax ndaw ñi am nañ taxawaay bu rëy ci seeni wayjur ba teel leen a wuutu ci wàllum kër yi. Loolu it lu am solo la ci mépp ndaw moo xam ne suñu borom man loo na la ko. Loolu nag li koy maye mooy doo jekki-jekki rek, doo toog fi nga toog rek ne sama wayjur wi kat maa koy wut, naa maa ngi ñaan Yàlla wuutu ko fii mu nekk wala nangam nangam, déedéet. Aw yoon la woo xam ne suñu borom daf koo rëdd, da nga cay jaar, mooy tax nga mën caa àgg. Kon loolu mooy li nga xam ne maanaam nit ñëpp war nañ ko bàyyi xel, rawatina ndaw ñi. Ndax ndaw ñi ñooy ñi nga xam ne it ñoo mën a defar ab dëkk, waaye ñoo mën a defar am réew, waaye ñoo mën a defar ab carte. Dëkk boo gis mu avancé, ay ndawam ñoo futteeku defar dëkk bi. Waaye réew moo gis mu avancé, ay ndawam ñoo futteeku defar réew mi. Ndax saa yoo xam ne laaj na jug xeex, ñoom ñooy jug. Bu laajee ñu jàpp leen, ñoom la ñuy jàpp. Bu laajee ñu rey sax ci ñoom la ñuy rey. Kon loolu maanaam loolu ndaw moo ko mag. Ndax bu ñu fekkoon ne tey jii dañoo woote am manifestation ngir xeex góor jigéen wala ngir nangam, paa yu màgget moom xam nga mënuñoo dem. Waaye kon ndaw ñi Ñi nga xam ne maam ñoom la suñ borom jox kàttan, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ca mën a dem. Moo tax ñoom ñoo mën a xeex ngir seenum réew baax. Ndax ni nga xamee ne suñ njiitu réew mi bees mi ñu fal, ñu bari nee nañ gone la, 44 ans, nee na yan bi diis na ci moom, nangam nangam. Te Macron mii nga xam ne moo nekk ci France kat, bi ko waa France defal, 39 ans la am, 39 ans. Kon kii moo ko magee 5 at, te 5 at kat ku la ko magee moom yaakaar naa lim la magee bëri na. Kon yëf yi nekkut ci ak ndaw wala ci ak mage, lim nekk rek mooy ci liñ la jox na nga ko xam te man koo doxal, na nga ko xam te man koo doxal. Ndax bëraana ndaw loo xam ne kat man na lu mag ñi mën, waaye bëraana mag moo xam ne man na lu ndaw ñi mën. Waaye mag moomu lii ab sagam mooy mu fexee tàggat ay ndaw yoo xam ne dañuy man li mën, maanaam dañuy man loolu mu man te mënuñ ko. Ndax moom kat jeexal na ma noppi, ndaw ñi ñooy ñëw. Kon ndaw ñi nañ leen gën a jiitalaat, gën leen a joxaat, maanaam yi gën leen a yenaat dara, mooy tax ñu xam li ñu war a li ñu war a kiñ doon ak li ñu war a def. Ndax boo xoolee ci saxaaba yi rek, bokk na ci ñi ci ëpp ñiñ solo ci ay xadis mooy Abdullah ibn Omar, bokk na ci ñi ëpp luñ solo ci ay xadis te ndaw la woon. Ni ki noonu Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne moom lañu tuddee xibrul umma, mooy fóoréew xeet, moom itam ndaw la woon. Ni ki noonu maam Sayyidatuna Aïcha. Kon li tax ñu tudd Sayyidatuna Aïcha mooy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, buñ nee ndaw ñi nekkul na day yóbbaale góor ñi dong, waaye góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñoom ñoo war a jàpp fexe ba liy jëmale maanaam société bi kanam ñu nekk ca, li koy yàq ñu di ko moytu. Ndax ñoom ñoo mën a ànd taxaw booloo liggéey réew mi taxaw, waaye ñoom ñoo mën a ànd maanaam bàyyandiku maanaam jikko yi daanu, maanaam jikko yu baax yi daanu. Kon nañ koy gën a bàyyiwaat xel bu baax, gën cee maanaam kiyaat xale yi, ndaw ñi, formé waat leen ci. Nit noonu it ni nga xamee ne bu njëkk ndaw ñi maanaam benn waay moo fi nekk rek not leen, mel ne benn président rek mooy ñëw not leen, lu ko neex def, lu ko neex dindi. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne maanaam ndaw yi jamono jii dañ koo nangootut. Comme que nag yow léegi njiitum réew nga, président nga, wala boog dañ laa jiital ci dara, moo xam luñ la mën a jiital, moo xam ab ASC nga jiite wala ab mairie wala sax laneen loo mën a jiite, ab chef de quartier nga, ba ci sa biir kër gi nga xam ne yow yaa ko jiite. Kon yow waroo ñëw rek ne da ngay not nit ñi, li ma bëgg rek moo fi am, kenn du wax nangam nangam. Ndax loolu kat bu njëkk amoon na, te it ndaw ñi nangu woon nañ ko, waaye boo ko defee jamono ji ndaw ñi ñoo ko dul nangu. Kon te it comme que ab yàqu-yàqu la boo xam ne maam boo ko defee ndaw ñi duñ nangu, li gën mooy nga bañ koo def. Bokk na ci it li nga xam ne mooy wàllum ay conséquences yi nga xam ne maam société bu yàqu, mooy ndaw lu yàqu mën na koo indil société bi, mooy day yàq société bi. Ndaw lu yàqu moom société bu mu nekk mooy société boobu moom gase. Ndaw yoo xam ne dañuy sàcc wala ñuy agressé, ñooñu moom société bu ñu nekk société boobu du baax, ndax société boobu ak dal du am ci ñoom. Fu ñu nekk ñi ngi xalaat ba xam bu ma génnee fii kat man na maa taseeg ab sàcc mu wala ab agresseur mu jàmm nangam nangam, wala bu ma tegee fii samay bagage kat, nga xam ne ak dal looy def daal yaa ngi xalaat booy julli sax boo moytuwul yaa ngi xalaat sa alal ji nga bàyyi sa kër wala sa néeg. Kon loolu bokk na ci màndarga ab société bu yàqu. Kon ndaw ñi wala boog ñun ndaw ñi ñoo war a fexe ba defar suñ bopp, ndax dañuy wax ne ndaw ñi kat ñett xaaj la: ki nga xam ne maam suñ borom moo ko yar, ak ki nga xam ne sëriñ bee ko yar, ak ki nga xam ne maanaam jaar na ci sëriñ bi te suñ borom yaru ko ba noppi te munta yaru, bu ñëwee bàmmeel yar. Kon ñii ñoo fi nekk.
Kon nañ fexe bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di yar. Buñ ca bokkut, nañ fexe ba bokk ci ñiy defaroo ci ñi Yàlla yar. Ndax bi nga xamee ne dem nga toll nga ci defaru, say wayjur xool nañ fu baax yóbbu la fa nga jàng, jàng fa, amee fa xam-xam, yaroo fa. Kon ñoom wàccoo nañ ak yow. Comme yow li des yow mooy loolu ñu def ci yow, nga fexe ko jëmbataat ci société bi. Mooy fexe ba jëmbat ci société bi loolu nga xam ne maanaam moom lañ def ci yow. Bokk na ci it yàqu-yàqu yi mooy lu mel ne wàllum maanaam jël désert beeg yu mel noonu. Kooku it yàqu-yàqu bu mag a mag la. Ndax li nga xam ne moom la ñuy wuti ci yeneen réew ya, buñ toogoon ci suñ réew yi te gëm suñ bopp, li nga xam ne moo fi nekk ci ay ressources ñu exploité ko, mën nañoo dem ba ñoom réew yooyu ñooy ñëw ci suñ réew yi di moodu moodu si. Ndax am na benn waaye boo xam ne dama naan borom waa banque yi ngay gis fii sax ñoom ay moodu moodu la, dañoo moodu moodu si. Ndax ñoom bu ñu ñëw duñu indaale dara, waaye dañuy ñëw tabax seen banque toog. Yow mi ñëw sa 10 000 mi ngay ñëw ubbi compte, yow yaa leen di jox, yaa leen dooleel. Boo leen joxee ñoom itam ñu lebal la, nga war leen a maanaam booy fay dolliwaat leen loo xam ne riba. Kon ñoom ay moodu moodu lan yoo xam ne dañoo moodu moodu si suñu réew mi. Kon ñun buñ gëmoon suñ bopp, fexe ba taxawal suñuy banque bopp, fexe ba exploité li nga xam ne maam moom lañu suñu borom dénk, bu boobaa du aajowoo ñuy dem ci ay réew yi jàmbur. Waaye nag lu mel ne jël wàllum gaal geeg yooyu yi koy waral yu bëree bëri, te ndaw ñi ñoo ko daan def, waaye léegi mag ñi dugg nañ ci. Ñun léegi da ngay gis, da ngay dégg ñee la am mag dem na ci gaal gi. Loolu it ndax li maanaam dem gi boo demee it mën ngaa dem àgg ñu delloo si waat la. Ndax fan yii jàll am na kuñ delloo si waat koo xam ne daa demoon ba Amérique, ci Nicaragua la jaar, ñu delloo si waat. Kon loolu maanaam dem taxuta am. Kooku boo xoolee kon ñàkk na. Ndax boo xoolee avant muy dem, boo moytuwul jaay na lu bëree bëri ci alalam, dajale alal ju bëri joo xam ne bu ko téewoon toog fii Sénégal mën na cee liggéey loo xam ne du aajowoo muy dem. Ni ko noonu it da ngay gis koo xam ne day yor ab bitig di commerce ba mu yàgg, muy jaay bitig ba, jaay marchandise dem. Kon léegi ndax problème bi tax muy dem ndax xaalis la? Ndax kon am na lim jaay ba mën cee dem, loolu ab xaalis la, bu ko téewoon mën na cee liggéey muy yokk di yokk di yokk ba mu àgg fa mu bëgg a àgg. Kon yaakaar naa problème bi du xaalis, waaye bokk na ci bëgg a dem, bëgg a dem réew ma rek, gaa naa dem rek, naa bokk rek. Kon moom loolu it bokk na ci. Ndax ni ko noonu it mën ngaa gis ab tailleur boo xam ne day ñaw jekk ko lool, waaye xel mi du toog, moom fu mu toog daal mi ngi bëgg a dem rek. Siñ daara yi daal ñoo tàmbalee ko dem ak ñooñ imaam yi moom tàmbali nañ. Am na imaam mu ne woon dañuy julli si rek fekkuñ ko fi. Kon yàqu-yàqu la boo xam ne daal mën nañ ne maanaam donte nag maanaam dee ci nekkul xaru, wala boog man jàppe bu ko xaru, waaye maanaam risque dëgg la daal, maanaam daal sàng sa dund. Kon daal lu mata moytu, lu mata moytu. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci yàqu-yàqu yi nga xam ne maam day dal ndaw ñi it mooy ñàkk confiance ci seeni kilifa. Ñàkk confiance ci seeni kilifa. Yow kilifa gi war ngaa fexe ba ndaw li mu am confiance ci yow, xam ne yow mii kat li nga koy digal nekkoo ci sa bopp rek, maanaam daal woo ci sa bopp, waaye da nga koy woo ci lu baax, lu gën ci moom. Loolu mooy li nga xam ne maam mooy liñ war a def. Moo tax xadis boobu ñeen ñaan li ñeen ñaan xadis la ñeen jox xadis mooy yassiru wala tu'assiru. Benn borom xam-xam dama ba mu koy firi dane moom yow tarbiyakat bi lay waxal ne ñi ngay tarbiyal yassiru na ngeen leen wan Yàlla, mooy yombal gi. Ndax boo leen wanee Yàlla buñ ñëwee buñ ko fi fekkee mooy yow liñ leen doon li nga leen doon wan kon baax na.
Dañuy gën a mën a toog, loo leen foo leen jëmale dañ fay mën a jëm. Waaye wala tu'assiru mooy bu leen wane seen bopp, ndax boo wanee sa bopp mooy jafeel. Ndax nit ki moom maanaam ni ma ko waxee léegi, jamono ju njëkk ja ak léegi si dafa bokkut. Kon nañuy gën a wàccewaat suñ bopp, gën a wàccewaat suñ bopp bu baax ci di musaawara ak di muhaadasa ak ndaw ñi, mooy di waxtaan ak ñoom ci seeni mbir. Ndax suñ borom sax moo ko njëkk a digle, mooy saa yoo moo ne saa yoo xam ne ndaw li dem na ba nekk mu kàllaf, na ngeen diisoog moom. Diisoo googu ndax mi ngi am ba léegi sax laa wa isa balaxa latfaalu minkumul xuluma falyastaasinu, na ngeen diisoog moom, laaj ko lu mu ci xamul nga xamal ko. Loolu mooy waral maanaam ndaw li du aajowoo di jëggaani faneen wala na leen. Loolu nag day fekk yow way jur wi nga nekk ku pare, mooy nga xam li nga war a xam, mel ni nga war a mel. Waaye saa yoo xam ne xamoo ba jàng jotee jàngoo, da ngaa demoon nekkoon ci ay kii wala laneen, kooku yow maanaam li nekk ci yow rek nga mën a wan ndaw ñi, mooy faaqidu shay'in laa yu'ti. Kon yow amoo ndaw li nga war a jox ndaw gone gi, moo tax doo maanaam doo ko jox, mooy waral ay conséquences yu bëree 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 bëri. Kon loolu mooy li nga xam ne maam moo xaj ci li nga xam ne moom la waxtu wi laaj, donte nag thème bi desoon lu bëri bëri, waaye comme que tey bis bu mujj bi la, kilifa yi war a jël kàddu yu mel noonu. Ñu ngi tuub bu baax ci guddal gi ak kàddu yi, lépp lu dëng ñu xam ne ñun la, lu ci jub ñu xam ne suñ borom la. Di ñaan lépp luñ fi wax mu defal ñu ko aw yiw, defal ko aw yiw mboolem ñi doon dégg ak mboolem ñi koy dégluwaat buñ noppee. Di wax ne in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Soo bëggee di am suñuy vidéo Halimoul Khabir TV, dangay abonné, waaye bul fàtte bés cloche de notification bi moo lay permettre ngay mën a am suñuy vidéo saa su ne. Bul fàtte di aimé ngir vidéo yi gën a am fayda. Halimoul Khabir TV, suñu diine mooy suñu yitte.